Yeneen injustice yi, gis neen liñ fi def Khalifa Ababacar Sall, ñépp a ko gis te ñépp xam nañu jaaduwut. Dara tax ko woon jóg lu dul briser un homme, yàq ko, tere ko mu mun a poursuivre sa carrière politique. Ñépp toog di seetaan loolu. Loolu yàggul moom it. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñaata yoon lañ fi jàpp activistes yi parce que dañu war a def marche, parce que dañu def benn post ci Facebook, nga jàpp leen, pamti pamti leen, rëpp ci kaso bi. Boobu jamono ñii nga xam ne dañoo randal alalu réew mi, ay rapport am Cour des comptes, OFNAC, leneen leen, nga téye leen, làq leen sa gannaaw. Loolu du violence? Parce que première violence mooy injustice. Ku ànd ak man lu la neex def, ku àndul ak man boo deful sax ma fenkal la loo def. Loolu mooy injustice te loolu mooy première source de violence. Liste bi gudd na te dinañ ko publier, waaye li ma doon bañ rek mooy mu jël conférence bi yépp. Ma laaj nag, bi ma waxee lii ba noppi, ma laaj: est-ce que fii ci salle bi, est-ce que ci Sénégal ba mu daj, kenn mun na génne benn acte de violence boo xam ne dafa jóge ci ñun dem ci ñoom? Dañ ma ko génneel. Kan moomu mun a ne mus na gis waa Pastef wala opposition dal ci kaw waa kër Macky Sall, fekk leen ñuy meeting ñu dal seen kaw, wala fekk leen ñuy def seen caravane ñu dal seen kaw, wala wala wala? Kan moo ko fi mun a génne? Amut, amul te du mus a am. Kon lan moo andi wax ji yépp? Imma ñeme na nit ñi, ñeme na ñi ñuy def, dañuy dem jàpp ci loxo Macky Sall ne ko yow yaa nekkul ci dëgg, yar bi nga yor di dóor nit ñi teg ko ci suuf. Suñ ko ñemewul nag, nañu dem toog bàyyi nit ñi ñu régler seen problème. Parce que tamit ñun ñëpp ay jullit lañu. Alquran bi ñu gëm moom ci boppam lan la ñu sant? Bu dee ñaari nit, ñaari groupe tongoo nañu, bu dee ñaari groupe tongoo nañu, sama alwa soriwul nag, sama sëriñ, sama xarit sëñ Al Amin si, li may wax peut-être moom ma ko gën a xam, waaye alquran da ko wax ci suratul Hujuraat: bu dee ñaari groupe tongoo nañu, verset 9, na ngeen essayer rafetal seen diggante. Waaye nag bu amee benn groupe bu bew bañ continuer moom ci tooñ bi ak ci dóore bi, yéen ñëpp na ngeen ànd xeex ak moom ba xelam dellu, ngeen doog a rafetalaat diggante bi. Yàlla moo ñu gën a màndu, Yàlla moo ñu gën a màndu. Nit ñi dañoo ragal Macky Sall wala lan? Yàlla xam na ni lii fi am yépp, su doon am na benn bu jógee ci opposition, benn bu jógee ci Ousmane Sonko, kon dootuma xaj ci dëkk bi, dootuma fi xaj. Mais lan moo waral ne Sénégal bu nit yoree nguur lu ko neex mu def te kenn du ko wax, ba pare ne waa opposition banque leen seen yoxo rek te toog muñ? Lan moo waral ñu jàpp ni fii Afrique, rawatina Sénégal, ku nekk opposition rek yow da nga war a nekk benn souffre-douleur? Mooy dañuy sax soo ne opposant la, ah waajal de di nga dem kaso. Lan moo ko waral? Pourquoi? Xanaa tubaab yi ñoo ñu gën a bëgg seen bopp. Tubaab nit mën a opposé subaak ngoon et cetera, mu am ay règles démocratiques te kenn du toog naan kii dañ ko war a tëj kaso. Sénégal boo ne opposant la rek, li ñuy njëkk a xalaat: ah mbaa waajal nga sa bopp, ah dinañ la dóor de, ah dinañ la yóbbu kaso de. Pourquoi? Opposition crime la wala lan la? Nañ ma wax ci ban charte réew mi lañ ne opposition crime la, ba kuy opposé rek da nga war a dem kaso, wala kuy opposé rek da nga war a toog ñu lay dóor suba ak ngoon parce que waa ji moo yor nguur. Fan lañ ko bind ci réew mi? Loolu nag dina fi dañ, ci nii wala ci nële dina fi dañ. Wax naa ko léegi, Macky Sall ci lañu am ci président moo ci gën a violent, moo ci ëpp fitna. Ndax li ma taat, li ma cité nii, amul ci benn nguur bu mu am, gisaguma ko fi. Moom ci 8 at lii lépp def na ko fi. Te su ma continué woon cité, boo matul 15 minutes encore ñi ngi fi may cité. Loolu ngir ndax lan? Te li gën a garaaw nag, nit ñee koy nax. Ay nit a taxaw naan waa ji c'est un grand stratège politique. Nga stratège politique mooy ñoom Mahathir, Mooy jox nañ la réew, def nga ñaari mandat, réew ma soppeeku na, nit ñi seen jafe-jafe wàññeeku na, réew mi tegu na ci développement. Loolu mooy stratégie politique. Waaye stratégie politique boo xam ne njuuj njaaj rek pour liquider adversaire, moo am des pseudo analystes yoo xam ne soo leen gisee ci télé yi, Macky est une bête politique. Bête woy ñoo xam nañ ko tuddee. Nañu bàyyi nax suñu bopp. Ñeneen ñi gënuñu ñu. Ñeneen ñi mën a taxawal démocratie, ñu am des règles de jeu transparentes, nit ñi di compétir ci ni mu gën a rafetee. Li tax ñu gën ñu? Sénégalais bu jógee fii dem dund Italie wala Allemagne wala États-Unis wala feneen, yàgg fa, mujj faa am nationalité, da ngay gis règles yooyu nangu ko. Pourquoi suñu nekkee fii ñun suñu biir ñu bañ ko? Loolu ñàkk sa bëgg sa bopp weesuwul loolu. Macky Sall doonul réew mi te gënul kenn fi. Ci fépp fu ñuy nattee nag ngëneel, gënu fi kenn. Kon loolu il faut mu jeex. May wax nag ni ñun duñu nitu fitna. Suñ doon nitu fitna, keroog ci mois de mars bi, xam ngeen ni kon heure bi demee na neneen. Ndax moom bu muy dem làqatu ci rolalam, ñemeetul génn. Kilifa yi buñ ñu nee lii lañ leen sant, defee nañ ko noonu. Nitu fitna du def loolu. Dañuy dégg dafa fekk ñu nekk ñu njëkk a mën a jàmmarloog Macky Sall ak ay injustice am, ndax def na ko ñeneen ak ñeneen, peut-être conditions yi dajewuloon pour ñooñu mën a jàmmarloog moom. Te loolu duñ ci teggi suñu tànk tey, duñ ci teggi suñu tànk ëllëg. Dama koy wax mu leer nañ, duñu dóor kenn, kenn du ko mës a gis, duñu xas kenn, duñu yebal kenn fenn, waaye dootuñu nangu ku yor ay gànnaayam di ñu dóor. Ma wax ko mu leer nañ. Mu des nag léegi ñaar ba ñett ci ay wax yu ñuy dégg. Ma bëgg yow askan wi laay waxal, ma leeral ko. Léeg-léeg ñu ne waaw, moom li mu wax respecté wul marabu yi, respecté wul kilifa diine yi. Su doon ñi respecté wul kilifa diine yépp ni man la ñu mel, kon de léegi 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 ñàkk respecté kilifa diine jeex ci réew mi. Waaye nag dinaa wax lenn tey mu leer. Toll nañu ci réew muy foo xam ne bu dee boo génnee taxaw ñépp daw si, boo waxee ñépp déglu, ay junni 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 di topp la, ànd ak yow, yaakaar ci la ngay def. Man soxlawuma intermédiaire sama diggante ak kilifa diine yi, parce que loolu moo fi am. Ku nekk day jóg taxaw ne moom mi ngi wax ci turu kilifa diine yi. Bu ma kilifa diine soxlawee, su ma woowee ma taal sa moto wuy ji ko, bu ma yónnee ndaw ma déglu ko. Man bu ma ko soxlee dinaa yónnee demander audience, bu ma ko mayee ma taal sa moto dem wax ak moom. Waaye man maay wax ci turu kilifa diine. Bés bu ne nga gis ko, nit su buggee def dara ne dajal nañ kilifa diine yépp, wax nañu ak ñoom. Bu ko defee ku ne man lii ànduma ci, ñu ne dafa waroog kilifa diine yi. Loolu man kenn duma ci dugal de. Jàpp leen ñi fi ñu toll ci réew mi, keroog ba ñu tollee fi ñu toll, réew mi mel ni mu mel, kilifa diine yi dañoo yebal ci ñun, ñu toog déglu leen, ñu ñaan ñu li ñuy ñaan, ñu nangu ko. Jàpp naa ni diggante bi noonu la war a demee. Muy benn. Ñaareel bi, léeg-léeg bu dara amee, comme ñoom dañoo ñeme te ragal buur, communication bi mooy fexe ba ne ñoom ñëpp la ñuy boole, ñoom ñëpp benn lañu. Loolu il faut mu jeex fi. Ku amul courage, keroog bi li am Ziguinchor amee, ay nit taxaw def déclaration, ñëpp gis ko ne ñun ñoo ko attaqué parce que duñu d'accord mu ñëw fi. Nit bu ne société civile la bokk, dem ci ëllëg sa émission ne ñoom ak ñoom la, ñoom ñëpp on les renvoie dos à dos. Loolu ñàkk màndu weesuwul loolu. Ñetteel bi, léeg-léeg ñu ne ñoom ñëpp ay dañoo yor seeni milice, ñoom ñëpp dañoo yor seeni nervi. Loolu it ci ñàkk màndu la bokk. Man de am naa sécurité, waaye sama sécurité du ku ñuy yebal ne ko demal fekk ñële dóor leen. Sama sécurité pour arme man la, weesuwul loolu. La différence entre garde rapprochée ak nervi Mooy nervi da ngay recruter ay nit, jox leen ay gànnaay, ne leen dem leen tas mbootaay bële, dem leen taal kër jàmbur, dem leen songu manifestant yi. Loolu ñun amuñu ko. Ñun sécurité la ñu am. Ñun la ñuy àndal fu ñu dem. Bu loraange war a jógee fële dal suñu kaw, ñu fexe ba fenk ko. Lu foofu la yem. Kon di ñuy essayer nërmal xelu sénégalais pour gëmloo ne ñun ñu ngi waajal, am nañu armée, yor nañu lii, nañ ko bàyyi. Nañ ko bàyyi, nañuy wax dëgg te yem ci. Ku mënul wax dëgg nag na nga maanu. Mu des nag lii nga xam ne initiative bi la, ñu ne charte la ñu bëgg a signer. May wax ni respecté naa trop ñi jël initiative bi. Trop sax. Ndax mois de février dañu ñëwoon sama kër, ma dalal leen. Sama sëriñ Al Amin ak ñeneen ñi mu àndal yépp, maa ngi leen di nuyu. Bi ñu ñëwee maa leen dalal, mu fekk fa Bassirou Diomaye Faye ak maître Clédor Ly. Bañ leen dégloo ba pare, dama leen ni tànk yi ngeen di dox yéen, ban garantie ngeen am ak ban gëdd ngeen am ci Macky Sall ba mu leer ni tey bu ngeen waxee ak moom dina leen may nopp, muy benn. Ndax su dee ay xalif généraux ñooy wax ak moom dégluwu leen, dina ma jaaxal torop mu déglu keneen. May leen ñaareel bi, est-ce que bu dee leer na leen ni Macky Sall moo nekkul ci dëgg, est-ce que am ngeen sañ-sañ taxaw publiquement ne Macky Sall nekkul ci dëgg? Parce que loolu mooy ku bëgg a defar. Buñ ma ne nag non, comme président la, ñun ci biir lañ, ci ruq lañ koy wax. Déedéet, parce que opinion bi dafa soxla xam. Opinion bi dafa soxla xam. Bu ngeen waxee moom ci suuf mu të bañ a bàyyi, ndax di ngeen génn publiquement ne ah, waa ji de moom moo nekkul ci yoon? Muy ay laaj yu ma laajoon, awma ci tontu, waaye gis naa ni mu demee. Ñu nangul leen lool nag, parce que keroog le 8 mars daanaka ñoom ak docteur Cheikh Tidiane Dièye ñoo yendu suba ba ngoon jot. Préfet di woote tout le temps, fa ngeen toll, nañu def déclaration, nañu woo xale ñu génn, ñu dellu seen kër. Boobu waa ji mu woon ci rolal ba bés boobu, ñu nangul leen ko. Kon ñooñu jox nañ leen cër. Waaye la may laaj mooy diggante 8 mars ak léegi ñoom fan la ñu nekkoon? Ndax ba ñu sowee Macky Sall ba mu dem toogaat, teguñu ci 20 jours mu dem fii Diamniadio, tëkkuñu ñun ñëpp ne li fi amoon dootu fi am, dinañ gis man maay kan. Ñu ngi fi woon, dégg mu wax ji bëri ci. Ba bi muy mujj déclaré barki démb ne moom mu ngi tous les pouvoirs, pas pour defar réew mi de, mais pour song ay adversaire politique am. Ci diggante bi bañ ñuy attaqué Assemblée nationale, attaqué ñu ñaari yoon Casamance, fan la ñu newoon? Parce que tam sooy def médiation, mbir mi da nga koy topp, da nga koy topp. Ñaareel bi, charte bi lan la mën a garantir loo xam ne constitution réew mi ak loi yi mënu koo régler? Parce que violence, constitution bi da koo réglementé, loi yi réglementé ko, ñu am une justice pour régler ça. Wax dëgg Yàlla, ñaata plainte la ñu déposé après des violences, justice bi faalewuñu? Ñaata plainte, ñaata la ñu dugal ci tiroir yi tëj ko, lànk ne duñ ci wax? Kooku nag su dee loolu mënuñu koo régler foofu, nga foog ne ab charte boo xam ne amul benn force exécutoire, mooy tënkul kenn, foog nga ni charte boobu mën na régler problème bi. Ñetteel bi, ñun duñu nangu kuñ tëj. En tout cas man du ma nangu ku ma tëj, parce que signature dafa diis. Soo signé ba pare, ki yor nguur gi moom lu ko neex mu def te kenn du ko wax dara. Mais yow bis boo yëngatoo ñu ne yaa signé woon. Bu daloon sa kaw sax nga yëngatu ñu ne yaa signé woon charte bi. Bu ñu wëlbatee élection yi, nga jóg ne du fi amee, ñu ne yaa signé woon. Loolu mooy Danger bi nekk ci signature yooyu, su dee ki lay signaloo amul benn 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 jumtukaay, benn kilifteef pour ñaar ñi muy signaloo mu mun leen tënk ci loolu ñu signé. Loolu mooy danger signature bi. Ñetteel bi, nee nañu charte la ñu bëgg, mais charte am na ba pare. Nañu waxaat wax ji, bu leen fàtte ni woote nañ fi ñaari yoon dialogue national. Ana dialogue national boobu? Keroog mois de mars ba ñuy waxtaan ak kilifa yi, sëñ Bass Porokhane, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, ñëw ñu waxtaan. Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wër, yónni ko. Bi mu ñëwee ñu waxtaan, dañoo déggoo ñu ne ko lépp dinañ ko teg ci suuf, ndigal la. Mu ne sëriñ bi dafa ne lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko tënk ci kayit jox ma, moom moo koy yéet Macky, waaye daf leen ñaan ngeen teg ci suuf. Ñu teg ci suuf, daal di bind suñu mémorandum jox ko. Mémorandum boobu yéen na ko Macky. Waaw, 9 weer romb na, fan la mémorandum bi toll? Parce que ci lañ ko ne woon ña boom xale yi, il faut ñu jàpp leen, def enquête, jàpp leen, juger leen, tëj leen. Ci lañ ko ne woon ñi ci gaañu ak ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, il faut nga indemniser leen. Nun de dajale nañ li ñu mënoon yépp, ay millions joxe. Sëñ Mountakha yëkkati na 50 millions joxe. Ana lu Macky Sall joxe? Ndàmpaay kan lañ ko jox ci xale yi? Parce que yëfu soxor ak fayantu rek moom loolu la xam. Waa du kayit googu ñu ko joxoon ne ko ñetteelu mandat dafa war a jël engagement public ne loolu dootu ko fi tudd. Defe naa 10 poñ moo ci newoon. Loolu charte la. Fan la toll? Ñun signé nañ ko ba pare, dem def suñu déclaration de Bignona M2D, bind suñu charte bopp, jël engagement à la non violence ba pare, woo leen ñoom pour ñu jël même engagement bi. Boobu ba léegi attaque, dóore, saaga, loolu lañ ci jël, loolu lañ ci récolté. Lii mooy dëgg bi, nañ ko wax. Ñetteel bi mooy toujours ni ma ko waxee, ñun jàpp nañ ni fi mu toll nii la mën a régler problème mu violence mooy réew mi dafa am ay loi, am justice, am administration. Ñiy def xam nañ leen, na ñooñu ñëpp def seen liggéey, violence jeex fi. Lu ko mooy nag, ku nekk dina jël matuwaayam ba saa suñ la songee nga mën a aar sa bopp, te loolu Yàllaa ko njëkk a santaane. Ma daaneel nag ci poñ bi ci li jëm ci wàllu justice, ndax yéen ñëpp gis ngeen ni mouvement bu mag am na barki démb, waaye li xew dafa wanewaat rek ni justice amul indépendance au Sénégal. May massawu nag magistrat yu bëree bëri, li ci ëpp nga xam ne ay gor lañu, ay patriote lañu, ñu jub lañu, ñu gëm seen liggéey lañu, waaye ñu leen di xeex, di leen xoqatal ak di leen ber, parce que su ñuy nommé ci yenn poste yi, dañuy dem seet lu gën a nooy ak lu ñu gën a mën a manipuler, moom la ñuy dem jëli. Ku ci am dignité am, am personnalité am, ñu jàpp la, sànni la fële fële ci xaj. Loolu mooy li fi xew. Li ko andi nag mooy président de la République ak ministre de la Justice waruñoo siéger ci Haut Conseil de la magistrature. Loolu xewi na fépp. Munoo am séparation des pouvoirs ci cadre boobu. Te tontu bu ministre bi tontu kenn ci juge yi ko ne lii nga def du yoon, am courage wax ko ko fa mu ko ko war a waxee ci kanamu président, mooy dañoo soxla foofu ay magistrats, ay juges d'expérience. Loolu wane na ni c'est l'exécutif qui choisit ses juges. Ku la ëmbal nag wala ku la abal ay gët, fi mu bëgg nga xool ngay xool, looloo fi am. Kon bu ñu kenn wax indépendance de la magistrature, loolu amut. Ñaareel bi mooy ñi ñu tànn ñëpp, man annoncé woon naa ko bu yàgg. Su ngeen demee sama post bi ma def sama page Facebook le 14 juillet, laa leen ne woon kii ñuy wax Amady Diouf la ñuy yóbbu procureur. Loolu tax dossier 94 milliards yi nga xam ne mi ngi woon ci kaw taabalam, mu gaawantu def ko classement sans suite ci loo xam ne du dëgg, ndax ba mu koy def boobu jamono, chambre civile tribunal hors classe de Dakar jël na décision ba dëggal ma ba ne nañu delloo famille Thiandoum intégralité titre bi. Loolu nag suñ ko waxee mooy 94 milliards yi ñu jox jàmbur, xaalis bu ñu sàcc la, xaalisu réew mi la bu ñu jox ay nit ci loo xam ne moomuñu ko. Ab juge ni muy gisee loolu, nekk chambre d'accusation, gaawantu ne maa ngi koy classé sans suite. Te lan la wax li tax mu classé ko sans suite? Weddiwul ni càcc gi am na de, mais nee na kii yooxu wëpp sàcc yi du moom moo war a yooxu wëpp sàcc yi. Masalan, sàcc dugg na cib kër, dajji ko porfor baay ji di daw, doom ji gis ko ne wëpp sàcc yi, gars yi ne non, du doom jee war a wax, baay jee war a wax. Loolu ab magistrat dina ko wax. Léegi nag tey yóbbu nañ ko procureur, dina fa fekk rapport OFNAC, ndax OFNAC def na rapport am, déposé ko octobre 2019, ne Ousmane Sonko li mu wax yépp dëgg la, te maa ngi demander le parquet mu ubbi ay une instruction judiciaire contre ñi nga xam ne ay escroc lañu. Serigne Bassirou Gueye teg ci tànkam. Kooku moom histoire dina retenir ni musiba magistrature weesuwul kooku. Te nag dafa yàgg a yuuxu moom sëñ Bassirou Gueye ne Ousmane Sonko dinaa ko tëj. Fu ne mu wax ko en ma en boo xam te mosuma koo gis xanaa ci télé. Lu ne mu wax ko, menacé na ma fii ci ay conférence de presse, dem na ba ma fi de, te yéene néeg la. Te keroog bi mu amee dossier, ñu ne ko dossier Ousmane Sonko la, ñemewu ko, woowu ma jàkkaarloo man lu dul dem jël ndeysaan dem si Yàlla Samba Sall transféré ko dossier bi. Lan moo ko teewoon? Yor na dossier, yor na PV d'enquête, yor na. Lan moo ko teewoon mu woo ma? Dafa daw parce que ci complot bi la bokk. Léegi nag dem na palais, dina fa fekk son maître es complot, ñu ànd di complot. Kon kii mënul nekk procureur buy régler problème bi. Macky Sall 9 weer yépp da doon ut lu mel ni ñim fi bëgg a jëlee wala lu leen yées, parce que yàgg naa ko wax, lii di poste procureur, lii poste doyen juge, cour suprême, chambre d'accusation, conseil constitutionnel, moom loolu mooy magistrature am de, na fexe ba téye loolu rek. Kon maa ngi wax askan bi yépp nañ ko seet, saytu ba xam ndax rapport bi OFNAC def teg ko ci taabalam ne sàcc nañu ay milliards yi milliards alal réew mi, rapport boobu dina ko génne gannaaw moom ci boppam bi mu demee ci beneen juridiction ne sàcc amul. Est-ce que dina ko ñeme? Ñaareel bi mooy ki ñuy wax Omar Maham Diallo. Kooku nag moom li xew démb ak tey doy na waar, ndax koo xam ne yow juge nga, dossier am boo xam ne attewuñu ko, nga dem jël ay article partagé ko sa page Facebook, article yoo xam ne day chargé Ousmane Sonko, day wax lu bon ci Ousmane Sonko, day accuser Ousmane Sonko. Tey ñu ne yow yaa war a jël dossier boobu. Est-ce que xel mun na nangu loolu? Diggante démb ak tey njëkk naa effacé, waaye léegi tëj na page ba sax. Kooku mënul présenter garantie impartialité, te looloo tax ñu tànn ko nag. Boobu ba léegi ñu ngi tànn juge d'instruction bi. Premier cabinet ci ñaar la woon, kenn ki ñuy wax Cuun moo téye sama demande de levée de li ñuy wax tudd affaire bi, contrôle judiciaire. Ay weeri weer ñemewu ci tontu, di mbokk géwélu Macky Sall, dëkk même village bi. Mois de juin mu demoon teere ji Macky Sall Fouta, ak kii nii ñu jël moom it di waa Ciloñ, ak Diouf mii nga xam ne waa Fatick la. Yéen def leen le lien, lépp rek pour yeggali liggéey boo xam ne ñoom xam nañu du mus a yegg. Loolu moo fi am. Kon lii mooy justice su Sénégal. Suñ ma nee nag diw il est intègre mais il est faible, loolu la ñuy wax ci benn ci juge d'instruction bi. Intégrité ak faiblesse àndul.
Un homme intègre n'est jamais faible parce qu'on tire sa force de son intégrité. Bu la leeree ni amoo dara looy ragal, sàccoo, fenoo, jëlooloo moomut, man gisuma looy ragal. Loolu mënul ne. Kon lii laa bëggoon wax ci lu mujj naa gudd sax. Di wax nag ni ñun page bi tourné nañ ko parce que divertissement la. Tourné naa ko, li ma ci waroon wax wax naa ko. Samay position, ku ci ànd wasalaam, ku ci àndul respecté naa sa avis parce que loolu mooy démocratie. Waaye tourné naa page bi. Fan yi di ñëw, bu soobee Yàlla, dinañu génne livre bi ñu doon bind ci lan mooy suñu gis-gis ci décentralisation, parce que ñun loolu la ñu xamee ci politique. Ñun xalaat, bind ak wax luy defar ak luy yokk réew mi la ñu xam. Bi ñu gisee ni loolu la ñu andi ci politique, te nit nag noo ñu bañ bañ bañ, xam nga ni suñu dugg politique ak léegi am na lu ñu amélioré ci débat public bi. La ñu ne nag nañu fexe ba kase loolu, moo andi lii ngay gis ni yépp. Waaye ñun kenn mënuñoo détourner. Dama jàpp ni un homme politique day xalaat, di bind, di proposer. Diggante 2016 ak léegi, defe naa génn nañu ñaari téere. Ci fan yi di ñëw, incha Allah, dinañu génne ñetteel bi nga xam ne lii nga xam ne mooy suñu modèle décentralisation baaxul te du jëmale réew mi kanam. Dinañu proposer Sénégalais yi suñu modèle bi ñu gis ñun. Ñaareel bi, candidat laa nag ca Ziguinchor, waaye programme bi may bind du programme mu Ziguinchor, parce que man dama am approche u pôle régional. Programme mu Casamance naturel bépp laay bind, dem def atelier, proposé ko waa Casamance. Danañu continuer di def suñuy tournée. Ñun kenn mënuñoo tere benn parcelle territoire u Sénégal. Dinañ continuer dox suñu dox, waaye dootuñu nangu ku ñu xoqatal. Loolu laay wax pour tëjee parti boobu. Bi mujjee nag mooy wax ji bëri na ci mbirum sécurité. Lenn ñi di wax nag weddiwu ma ko. Ñoo ngi jël suñu matuwaay ci la ñu mën. Waaye ku la yéene kaso, ku la yéene dee, koo xam ne lu mu xalaat ci yow lu bon la, suñ la nee ma ngi lay pexeel, bu ko xeeb. Ñoo ngi jël nag suñu matuwaay. Pexe bi yàgg na, 2019 wala 2018, parce que am nañu chance am ñu ne ci biir xam li xew yépp. Ci la ñu njëkk a avertir. Boobu maa ngi waaj a defi tournée Casamance. Ñu ne boo demee def tournée Casamance, waajal nañu ba boo duggee ci àll bi ñu tiire, ñu fital la fa ba pare ne nit ñu nekk yor gànnaay nekk ci àll ba ñoo ko def. Loolu waraloon ñu annulé suñu tournée boobu. Loolu waral ba léegi soo ngeen seetloo bu baax, samay tànk bëriwul noonu ci Casamance, parce que seen pexe yëpp mooy fexe ba defee ko foofu ne diggante moom ki mbokkam la. Kon suñ ñu avertiré ci lu mel nii te bis bu nañu andil ñu bu bees, duñ ko xeeb. Waaye ku bëgg a jàmm dëgg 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 ci réew mi, ku bëgg sa jàmm bopp, bëgg sa jàmm njaboot, ak loo yaakaar ni moom nga yor ci doole, bu la dara dugal ci yenn yi. Loolu rek laa ciy wax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci déglu bi.